Olof Njaay nee na mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Duma topp diw, boo ko déggee mooy fa ngeen jëm dafa soriwul. Yuusu dani ma Ami Collé baal wax ji, Kumba Gawlo ni ma bàyyil wax ji, mais nag dafa am loo xamante ni say mbóot yaa koy fajal sa bopp. Ça fait longtemps, yàgg na ay at yu bari ñu naa ma Ami Collé Dieng dangaa dof, te samay noon fabriqué ko ci ñoom ci seen biir, tasaare ko ci àdduna. Bu njëkk ma daan daw di làqatu di nëbbatu di daw nit ñi ndax xool xool xoolinu dof bi ma daan xool, duma ñemee génn. Waaye damaa defaraat sama toogaay nag, damaa defaraat sama toogaay, xam sama bopp, defaraat sama intérieur, defar sama yaram ba mu baax, ñëw ci gem bi, wan ni leen ku dof du mel ni man. Man dof du mel ni man. Mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Bu leen sukkandiku ci vidéo bi bu njëkk bu démb bi de, bu leen ci sukkandiku moo tax ngeen génn na Ami Collé dafa am émotion, dafa dof, day jooy. Cheikh Ahmed Cissé yaa ma gën a dof aller retour. Yow dangaa dofa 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 dof, moo tax ngay jaay alakonda ak di wax waxi caga ak waxi bandi ak di jaay sa ngor ndax alalu àdduna. Man lu ngeen ma wax rek mën naa fayu. Bu ngeen sëkkandikoo nag ci vidéo démb bi ba tax nga génn bëgg a profitoo ni man dinaa noppi waale loolu, ndax sax parce que jox naa Youssou Ndour cër ak Kumba Gawlo cër. Attention, duma bàyyi ngeen dugal ma ci kàmb gi, ma surux ci kàmb gi. Kon bu boobaa ku may génne ci kàmb gi? Bu la dugalee ci kàmb, yow doomu aadama bi amal ful la jéem a fexe noo génne ci kàmb gi. Duma nangu kenn duma dugal ci kàmb, ndax mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Dafa dof bi dafa yàgg, dafa dof, dafa dof, dafa yàgg. Dootuma nangu kenn naan damaa dof. Duma rusaale benn doomu aadama ñu nekk ci internet bi naan damaa dof. Waxuñu ko Viviane, waxuñu ko Titi, waxuñu ko Waly, waxuñu ko benn artiste. Man lañ ko waxal, te man miñ ma ko waxal mën naa giñ ci Seydunaa Muhammad, ñi ma ko waxal waxuñu dëgg, dañuy fen. Maa leen gën a muus, maa leen gën a yeewu. Li tax ngeen ma koy waxal, fa ngeen ma dugal lobby bi, fañ ma dugal moo tax ñu naan Ami Collé dafa dof, ndax xam na ni man je suis très intelligent. Intelligent moo taxoon ma wax wax ju rëy ja, te wax ju rëy ji man je suis révolutionnaire. Intelligent ba ma intelligent bi ma doon moo tax ma wax wax bu rëy, ñu ni ma niip jàpp ma gaawantu tëj ma ci kaso bi, ndax xam na ni je suis une philosophe, damaa muus. Kii bu waxee dëkk bi toj, kii bu waxee yee nit ñi. Man dama yeete, man dama yee bopp doomu aadama yi ñu yeewu, dama leen di fëgg. Kon ku dof du mel ni man. Yamal ci sa alakonda boobu nga xamante ni yaa ngi koy jaay, te alakonda bi xamoo fan ngay mujjee ak moom biir yamal xiyaam, ndax est-ce que baax na wala baaxut. Te yow nee nga dangaa jàng alxuraanu karim, nee nga dangaa bëgg yàlla, dangaa gëm yàlla, ba pare di jaay loo xamante ni dalay leer ni lii ngay jaay nii wérul. Man boo duggee ci man lii nga teeral ba pare nag kaa ma xamal leen nee nga sëriñ nga, mën naa koo giñ ci Seydunaa Muhammad, mënoo ci man dara. Billaahi wallaahi wal kitaabi, nee naa la bu àdduna bi yépp maasaloon ñëw di xeex Ami Collé Dieng di ko jéemal, duñu mën ci man dara. Man maa ngi ci yàlla. Xanaa ku ñemee dañ la dey. Man ñëw ma fii di wax waxu kese de, man ñëw ma fii toog ci internet bi di wax waxu kese. Dangeen maa dañ maa yàgg a waxal dafa dof, dafa dof, dafa dof, dafa dof, may nëbbatoo ko làqatu, mais loolu dafa deñ, dafa deñ, dafa deñ, dafa jeex. Firi xàppi, no stress, dund jàmm. Lu ma bëgg a dund ma dund ko, lu ma bëgg a def ma def ko, lu ma bëgg a wax ma wax ko, fu ma bëgg a dem ma dem ko, lu ma bëgg a def ma def ko.
No stress. Nigalize. Xale bi womandoo kaaye maa ngi nii, I am here. Mais su fekkee Youssou Ndour dani ma noppil, Kumba Gawlo ni ma noppil, bul waxati, ngeen bëgg a sukkandiku ci gaawantu génne vidéo naan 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 dofam gi émotion la koy def muy jooy. Waxoo dëgg, dangay sóob, dangay sóob, sóob maan nga. La ma la saaga moo la metti. Saaga ba waali mi nga wax dugg ci biir gàddam, ma saaga la, saaga ba doy waar, mu metti la, travailler la. Te pourtant bi nga ñëwee da nga Ami Collé lu mu wax baax na. Ami Collé amul benn problème, Ami Collé lu mu wax baax na, ndax yàgg na fee bégal Sénégal. Kon noonu mu mel noonu, vraiment dalay leer ni dépressif moo ko def loolu, moo tax ki ñu gisoon ak kii nii bokkul. Waxoo dëgg. Ami Collé mañ doon gis bu njëkk, kooku du woon Ami Collé. Ami Collé vrai baa ngi nii, ñëw na. Fañ ma dugaloon la, fa ñu ma dugaloon fa laa génn, ma ñëw. Ami Collé vrai baa ngi nii. Ami Collé boo xamante ni xoolal, Yàlla rek la ragal. Dañ koo dencoon, lobby bi ñoo ko dencoon. Ami Collé vrai bi nag dafa ñëw, dafa dekki cosaan ñëw. C'est parce que damaa jaamu Yàlla ba àgg ci Yàlla, ba suñ borom dimbali ma, génne ma fañ ma dugal, te dañ may gën a génne fañ ma dugal, ndax ragaluma leen, tiituma leen. Je n'ai pas peur personne. Nee naa la sama amul luy taxaw sama kanam fii. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, may gis ci moom wala gis ci moom ab ragal amul. Youssou ni ma noppi rek, ma noppi, ngeen di commencé di génn di wax. Duma ko nangu, dootu ma nangu. Ma ni mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Du ma nangu ngeen may jël di ma dugal ci kàmb gi may suux. Su ma suuxee ci kàmb gi, man kenn duma fa génne. Kàmb gi ngeen may bëgg a dugal, su ma ñàkkee fayda ba noppi, di ngeen ma fa dugal te duma fa mën a génn. Wax nag moo ma fay génne, ndax boroom làmmiñ laa. Kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Du ma nangu ngeen ma fay dugal. Fi ngeen ma dugal bokkuma foofu. Étiquette bi ngeen ma bëgg a takkal nekkul man. C'est pas moi, c'est pas Ami Collé. Ami Collé Dieng bu démb ba la woon, ndax yéen a ma fa dugaloon. Noon yi ñoom, noon yi ñoo ma fa dugaloon. Mais Ami Collé Dieng bu tey bii, Ami Collé Dieng tey bu dëggantaan njaay bi la, te day gën a fort, day gën a leer, parce que je suis une missionnaire, je fais la mission. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, man mënu leen maa jommal, mënu leen maa jaaxal. Fii la Kaliphone Sall, fii la Kaliphone Sall génne samay bagage, def ko ci internet bi, photo ma ni man la te du man. Bu ngeen xoolee photo boobu ak jëmm ji, di ngeen xam ne photo boobu du man. Mais dangay imaginer yéen seen maanaam seen xel. Booy xool seen xel, yéen xel yu bon rek ngeen def, lu bon, xel bu bon, xalaat lu bon, def lu bon, yàq doomu aadama, vilipender doomu aadama, wor doomu aadama, nax doomu aadama, fen ko, tasaare ko, génne ko, am ci ay vie, lekk xaalis bi, te loolu du rees. Loolu munta rees, loolu munta rees. Doomu aadama yi ngeen di jàpp di leen vilipender ndax ay vie, di leen toroxal, di leen tuutil, di leen ñàkkal fayda, di leen doyadal ndax ay vie ngir bëgg cee lekk, loolu riba la. Ma xamal la ko tey, te nee nga dangaa jàng alxuraan, te xam ngeen li Yàlla wax ci alxuraan. Bàyyi leen, man munu leen maa yàq. Man lu ma waay waxal bu dee du dëgg, désormais sama bopp ma la gënal. Youssou Ndour nee na sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Non, Youssou Ndour wayu ko, Ndongolo moo ko way. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Jamono ji dañoo nekk jamono joo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi jug te défendre sa bopp, dinañ la dugal te doo génn. Damay défendre sama bopp. Je suis une missionnaire, je fais ma mission. Ku ñàkk fayda ba ñu sosal la, ba nga toog di seetaan ni ngam, ba ñu la ràpp, wala nga toog di melax-melaxi, doo mën a génn, doo mën a def dara. Dootuma ko nangu, dootuma nangu. Damay jàkkaarloog ñépp, jàkkaarloog samay noon, Yàlla jàkkaarloog yéen. Barki Seex Ahmadou Bamba, dootuma daw dara, dara dootuma ko daw, dara, dara dootuma ko daw. Ndax ku leen topp ngeen dugal ko ci kàmb gi, duma ko nangu.